Déjà dama koy samay kàddu dama koy jiital ci nuyu mbooloo mi ba pare jéggalu leen ci retard bi nga xamante ne amal nañ ko, ndax ku ne xam na ne dëkk bi dafa xaw a xat. Julli bu jotee rek ñëpp dañuy daal di jugandoo, loolooy waral retard bi nga xamante ne amal nañ ko. Defe naa ko xool sama kanam gi sax xam ne damaa xaw a tawat, waaye mënuma woon ñàkk bañ a ñëw, ndax Pape lii nga xamante ne mooy li ko yitteel jëmale ko ci doomu aadama yi. Kilifa gi maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ziar bu baax a baax a baax, di la jox yóbbanteeg nuyoog soxna si tedd si ak ki nga xamante ne moom mooy xalif bi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp encore, di leen jéggaluwaat une fois, ndax Pape lii mu def sànq, kii nga xamante ne mu ngi doon yëkkati kàddu gi léegi, mu ngi koy wax te sëriñ bi defe naa ni baamtuwaat na ko. Te ci biir ay kàddoom li ma ciy gën a frappé Fadel mooy sutura bi nga xamante ne wax na ko ci biir, ak fonk bi nga xamante ne Pape fonk na ko jaamu Yàlla yi. Defe naa ni Yàlla suñu borom moo ko njëkkee, moom mi nga xamante ne moom moo wax wala xadd karam naa bani aadama, lépp lu ma mën sàkk ci àddina nit moo ma ci gënal. Donc ñi nga xamante ne ñu ngi téye jaamu Yàlla yi di leen suturaal, Pape faaw mu am sutura àdduna ak àllaaxira. Loolu moom Yàlla moo ko bind te moom moo ko wax. Man satara musliman satarawullaahu fi dunya wal axira, ku suturaal sa moromu jullit Yàlla dina la suturaal àdduna ak àllaaxira. Defe naa nit di nga dend ak moom du la mën a wax yi nga xamante ne moom mooy ay kàddoom. Kii nga xamante ne yëkkati na kàddu léegi, gis ngeen kàddu yi mu yëkkati léegi jëmale ko ci nga xamante ne moom mooy Pape. Yaa ngi dimbali ay doomu aadama, waaye yow mi sa jëm bopp taloo sa bopp ndax ndimbali gi ngay dem, loolu ci sutura la bokk. Donc du ñu def lu dul di am satisfaction teew fi nga xamante ne moom la ñu teew tey. Ay yokkute la ci ñun ñëpp, jàngale la ci ñun ñëpp, kenn mënul, Yàlla suñu borom rek a mën. Ñun ñëpp ñoo yem fa suñu borom. Wax dëgg Yàlla fii ku ngeen fi gënul kenn gënu leen fi. Donc dañuy def lu dul di santaat Pape ci initiative bi nga xamante ne moom mi ngi koy joyal di ko def te Yàlla rek tax. Démb ci guddi soxna si daf ma message ay 4 heures jàpp 5 heures du matin, ne ma Bijou, Pape day li muy def Yàlla rek la koy defal, da koy def rek te Yàlla tax. Man de xam naa ni sama biir xol dinaa ko dimbali lool ba mu yëg ko. Donc muy kàddu yoo xamante ne en général du sax ay kàddu yu muy yëkkati, ndax ma ne ko Pape de dafa xër rek, waaye vidéo yeeg yi yëpp mënoon naa ñàkk rek, ndax yow nee naa la li ngay def nit ñëpp dañ la cee fekk si, dañ la cee fekk si rek. Te nee naa la liggéey bi ngay liggéey bari ko ci mbartal la, puus mu dem puusul mu dem, ku yebooy teg ci sa loxo rek fas yéenee defar noonu rek, ndax yow rafet nañ njort ci sa jëmm ji. Loo xamante ne ji tàmbale nga ko balaa kenn di la ci fekk si. Léeg-léeg nga gis sax yoo xamante ne dañ ciy bind 15 numéro, waaye fii numéro Pape rek la, collecteur social benn la, Pape kese la. Donc yow wax dëgg Yàlla boo filmé wul woon wala nga yónnee wala ñu waruñ ba ñëw tee sax, mais kaddu yi nga wax ak ni nga ko waxee moo tax mënul woon ñàkk ñu teew ci, ndax jëmm yi nga xamante ne sa jëmm ji nga xamante ne soxna si fonk na ko lool, ñu fonk ko lool. Mooy kaddu yi ma la wax Touba keroog rek, tant que ñu ngi yëg say activité ñu ciy dox di ci def kéem kàttan lu ñu mën, kéem naam mënuñu laa dab sax, waaye ñuy def kéem rek lu ñu mën. Ndax wax dëgg Yàlla Serigne Touba mi ñu gëm te bëgg ko amul tànk ginnaaw. Dañ lay ñaanal rek nga am tawféex te li ngay def wax dëgg Yàlla nga gën cee am xel mu rafet, xel mu sell, mu gën a yokk. Donc ñun ñi nga xam ne Yàlla nattoon nañu ñu nekk ci milieu ci nitu, nekk ay nitu média, noonu laa ko mën a tuddee, waaye gëmuñu ci liñ nekk, dafa am lu ñu gëm, am yaqin, am tawxit, xam ne sëriñ bi li ñu gëm. Donc dañ lay ñaanal te xam naa ne doo di nga xam ne wax dëgg Yàlla doo ci wéet. Dégg nañ kàddu yi bu baax, ndax ku tabax kër wax dëgg Yàlla di luwe te nga tabaxal ay nit ay kër ñu dëkk ci, donc Yàlla rek moo tax ngay def. Ñun ñu lay remercier encore de par ma voix, Soxna Bali Muntaxa ak ki nga xamante ne moom mooy képp kuy membre fondation bi rek, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Di la wax nga ñaanal ñu, parce que nag Pape, fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, yow yaa yor ñaan gi rek di ko ñaan, parce que tawféexu Yàlla yi, ah Pape, bu Yàlla di séddale day gëw ma mu séddale ñiy wax rek bàyyi ki ñuy jëf. Donc yow da ngaa bokk ci priorité yi, donc dañ lay ñaanal, ndax lii ngay def, comme ni ko sa naataango bi waxee rek, mënoon na nekk ci buntu mairie yi, mënoon na nekk ci buntu mairie yi sax lañ tàmm di ko gis. Waaye koo xamante ne état jàpp ci, kenn jàpp ci, ay nit la yoo xamante ne dañuy jël seen ay doole di ko dajal di la ko jox, ngay jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa carnet d'adresse di woote te Yàlla tax. Waaye ñu ngi lay ñaanalaat encore Pape, di la waxaat nga ñaanal ñu. Di remercier waat ñi nga xamante ne man damaa xool Fadel bi ma xool, nee naa man de, ah xëy na man kon man Fadel moom bu ma dul wàlli wit soriwu ma ko de, parce que démb dama laa gis ci image, xalaatuma woon ni dinaa la gis tey. Waaye bi ma la gisee fii bettu ma, ndax yow lépp ci yow lay, lépp yow lay jaar. Social beeg yu ñu bari yu ci ëpp say vidéo laay transmettre la, say vidéo laay transféré. Donc yow buñ la fi gisee dañuy am tawféex bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi def liggéey boo xamante ne, ah wax dëgg Yàlla, nit jiitu na la ci média te defu ko de. Yaa ngi ciy réussir loo xamante ne nit yàgg na ci média ba am média, wax dëgg Yàlla. Waaye nit ci li ngay liggéey ci ngay jaamu Yàlla, ci li ngay liggéey it ci ngay def naka sudul noonu. Waaye dañ lay sant di la gërëm ci dimbali bi nga xamante ne yaa ngi koy dimbali nit ñi nga xamante ne ñu ngi dimbali jaamu Yàlla, ndax li ngay def wax dëgg Yàlla dimbal la, ndax yaa ngi ñuy jox kaddu wala yaa ngi ñuy tàllal micro pour ñu mën a jottali li nga xamante ne moom mooy soxla jàmbur yi. Tey Pape am na fu mu egg, Bijou am na fu mu egg, yow mii am nga foo egg foo xamante ne wax dëgg Yàlla sama yaay ji egg fa wala keneen ak keneen pour mën a jotale kàddoom. Waaye dañ fi nekk rek pour jottali leen li nga xamante ne moom mooy seen ay besoin. Lii nag dañ koy xeeb, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon déwén day nekk lu ko ëpp. Pape, déwén lu ko ëpp sax lay doon, incha Allah, lu ko ëpp lay doon, nga xamante ne dañuy jógee ci ruq bi dem ci terrain ba fële, ah daal di ko fay bâche. Wax dëgg Yàlla, ñi képp koo xamante ne rek sa wërsëg mi ngi ci, nga daal di koy am. Ñu ngi lay santaan encore, di la gërëm, di gërëm kilifa gi bu baax, di la jox sa wàccuwaay Diouf, di la ñaanal lool nga yàgg fi. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci gis gi ñu la gis rek. Di la ñaan it nga ñaanal ñu Pape, ndax jëmm la joo xamante ne jëmm ju baax la, comme ni ma ko waxee léegi rek. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa nag.